Rakk ji, maa lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay doole ziar bu wér wér.
Ci loo ne?
Koy sant Yàlla bu baax.
Naka yi tey?
Koy sant borom Tuubaa bu wér.
Yaa ngi ci kawam.
Ñu ngi ci kawam bu baax.
Alpha numéro 2.
Waaw, mu ngi nii.
Pensionnaire de l'écurie Lebougui. Lan ngay nuyoo ñu lay seetaan?
Waaw, auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Maa ngi jullee si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Di sant ñëpp. Di sant xalifa diine yi. Di siyaar sama gaay yëpp.
Mafia bi.
Waaw, di siyaar.
Baay Faal yi.
Baay Faal yi.
Jaajëf.
Di bëgg ñëpp, di bëgg waa Baay Faal yi. Di bëgg waa Kayar bu baax, waa Bargny. Bàyyi ma kenn.
Jaajëf.
Di bëgg ñëpp.
Jaajëf.
Bëgg sama gaay bi toog. Di bëgg Kona Mbaye.
Ndeysaan, Kona.
Di siyaar bu wér wér.
Écurie Kaay Baax.
Waaw, écurie Kaay Baax.
Ok, kon 100% Rio bi dëgg la.
Dëgg la, waaw.
Cent mbëru Kaay Baax, mbëru Lebu gi, mbëru Songaan ga yi, ñëpp a booloo doon benn.
Parce que moom bi mu xewle keroog dama oo.
Da nga déplacé wu dem ba koñam.
Waaw.
Teewe émission bi. Moom tamit tey nga xewle, mu déplacé wu ñëw teewe si affaire yi. Rafet na quand même.
Rafet na trop.
Kan mooy Alpha numéro 2?
Waaw, Alpha numéro 2 benn xale la rek boo xamante ne nii daa toppoon ci ginnaaw ay magam, bëgg làmb lool. Ay magam dem ba mënatuñ, ñu xool jël ma teg ma seen kanam di ma poussé. Ma doon xale boo xamante ne nii ci ñoom laa roy.
Da nga am ay mag yu daan bëre?
Waaw, dama am ñu daan bëre.
Comme kan ak kan?
Kon Maam Saliou.
Maam Saliou.
Waaw.
Bëre na arène?
Kooku bëriwul arène. Mais champion la woon si biir champion yi.
Maanaam toj na mbapat yi.
Toj na mbapat yi.
Mais jotul bëri arène.
Jotul bëri arène.
Sococim fii la dëkk?
Këram a ngi nii.
Fii tout près. Waaw, kon mën naa ne dëkk nga ci koñ boo xam ne làmb am na fi doole.
Waaw, parce que bi ngay ñëw rek romb nga ko.
Ah, te gën nañoo gisee. Xaw ma woon sax fii la dëkkee. Kon ci keppaaru Sococim nga yaru.
Laa yaroo.
Rakk ji, sa histoire ak làmb fa la tàmbalee?
Waaw, sama histoire ak làmb fa fi mu tàmbalee mooy comme li ma la wax rek, si kooku ma lay wax noonu.
Sa mag bi.
Waaw.
Sa mag bi daan bëre.
Kooku sama grand, sama lépp la, donte mën naa ne sama mag la, mais deret ju jaxasoo la.
Moom nga daan topp ba virusu làmb dugg la.
Virusu làmb dugg.
Booy, mën nga bëre?
Waaw, man suñu tëdd fi la ngoogu.
Muy kan?
Kooku noonu.
Kii?
Waaw.
Kii fu mu toj?
Kooku toj na fépp.
Toj na fépp.
Waaw.
Tur bi nu mu tudd?
Ki mooy Modou Gueye, ñu koy wax si Pora 2.
Sipori numéro 2.
Waaw.
Ok, moom mooy seen tête de file.
Waaw.
D'accord, kon daal ci keppaaram nga yaroo.
Waaw.
Mën naa ne am na lu bari loo xam ne def na ko ci yow.
Waaw, am na lu bari loo xam ne def na ko, parce que suñu groupe moom moo nekkoon koo xamante ni moom lañ ajoon ci kaw. Moo nekkoon suñu champion.
Ndeysaan. Ngeen daan topp ci ginnaawam.
Waaw, ñu doon ay xale yoo xamante ni bu ñàkkee moom mu jël. Loolu, xam nga, di dem, di dem, di dem, xam nga. Ba làmb tey jii mu demee nii.
Ñu jël lengee yëpp saf ma ko.
Lépp.
Lépp jox ma ko.
Diisul.
Diisul de, parce que ñu ngi may gunge.
Non, mais yow boo ne mission sa waay yaa koy continuer, loolu diisul?
Non, mënul diis, parce que nee na dërëm bi génnul gaal gi de.
Ok, mais sas bi diisul?
Du diis, dañ koy dem rek récupérer indi ko.
Ok, yox la jëli ko ni ko booy di waxee.
Yàgg na.
Yox jëli ko.
Dem sànni sa mbaal, xoolal ise mu ñëw tuur yëpp teer yi.
D'accord. Rakk ji, mbapat nga?
Mbapat naa, waaw.
Fan, fan ak fan?
Mbapat naa Tëngéej. Génn naa.
Dem nga fan?
Li ma génn nag moo bari.
Fan, fan, fan ak fan?
Kayar.
Kayar, dem nga ba Kayar.
Waaw.
Dëkk ñoom Jamteeri, ñoom Libidoor, mbapat nga fa?
Mbapat naa fa.
Ak kan?
Dem naa ba Yadde.
Yadde, Yadde fu mu nekk?
Muy nekk côté Bayaax bi.
Bayaax.
Dem naa ba Tamit, waaw.
Bayaax. Da ngay jóge fii dem ba côté Bayaax.
Waaw.
Pour bëre ji.
Waaw.
Ah, am na loo mës a jël tournoi?
Dem naa ba Ñangal tamit, waaw.
Ñangal, ñangal yéen.
Waaw.
Ñangal dëkk ñoom ay dara.
Waaw.
Foofu tamit dugg nga fa mbapat?
Waaw.
Ok, tournoi yi am na loo jël?
Tournoi am na lu ma jël, waaw.
Comme lan, lan ak lan?
Donc jël nañ fi ay xaalis, trophée.
Xaalis, maanaam mës nañ teg enveloppe.
Waaw.
Nga bëre daan ñëpp jël ko.
Waaw.
Mës nañ teg trophée.
Waaw.
Nga bëre daan sa morom yëpp jël ko.
Waaw.
Ak lan?
Ay saaku ceeb.
Ah, mës nga jël saaku ceeb?
Waaw.
Ay saaku ceeb nga waxoo benn de. Ay saaku ceeb.
Waaw.
Maanaam du benn yoon nga mës a jël saaku ceeb.
Benn yoon, dama ko miis moo tax.
Jël nga saaku ceeb, jëlaat ko.
Jëlati ko.
D'accord, mais booy da ngaa ragal moo tax duggoo ci làmb ji, da ngaa xaw a tapé dóor wala nu mu demee noonu? Non, am na boo yoo xam ne buñ mbapatee toj mbapat yi, buñ ne leen arène ñu ne non non, nañ xaar ba si kanam, xaw a ragal quoi, ragal coup yeeg yooyu noonu.
Non, ñun ragaluñ, parce que la ma tax duñ ragal. Ci tefes gi lañ yaroo.
D'accord.
Dañoo màgg bëre.
D'accord.
Xam nga, dëkku lébu la, amul ragal.
Warul am ragal de, lébu bu ragal.
Ragal.
Ah, man de gisaguma ko de.
Buñ ragalee rek dañuy tooñ.
D'accord.
Sëñ Tuuba.
Ah, kon ragaloo?
Non, fii amul ragal.
Waa léegi lu la tee nag dem dugg ci arène bi dóoranteeg sa morom yi?
Non, am naa, njëkk naa bëre combat arène.
Ah, bëre nga arène?
Stade Bargny.
Ah, mais boobu laa fekkewul.
Waaw, boobu boo ko fekke woon na di nga gën a xam xale bi.
Bëre nga Bargny?
Waaw, da ngay laajte ñu ko fekke.
Ku bëre woon grand combat bi?
Boobu noonu ki ma bëre woon kii waay.
Kan?
Boo yëmbal boobu defe naa moo ko bëre woon.
Muy kan noonu?
Tur bi jàpp moo ko nag.
Ah, da nga waroon jàpp combat bi, bu ko defee man ma dem xoolaat archive yi.
Waaw.
Sama gars yi, ku bëre woon grand combat bi?
Le 23 bi, le 23 avril la woon defe naa.
23 avril 2018 wala 2019?
Waaw.
Non, non, mois, année bi passé avril bëre wuñu. Ah, 2020, c'était en 2020. Non, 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 2019 peut-être. 2019, 2020 avril kenn bëriwul. Ah, 2019.
Waaw.
C'était en 2019 au stade municipal bu Bargny. Mais fàttaliku woo ku bëre woon grand combat bi?
Grand combat bi mu ngi sama xel quoi. Tur bi mu ngi sama xel.
Ñaari mbër yëpp fàttaliku ci woo kenn?
Kenn ki laa fàttaliku, mais mu ngi sama xel quoi.
D'accord, mais daal su boobu bëree nga au stade municipal bu Bargny.
Waaw, bëri naa Bargny.
Premier combat nga bëree wala deuxième wala troisième?
Maa ngi bëri, def naa quatrième combat.
Quatrième combat nga bëree kan?
Bëre sama adversaire nag miinu ma ko quoi.
Ban écurie?
Nekk écurie ma ko Kër Massar.
Écurie Kër Massar Mbooloo.
Waaw.
Ah, boo ma joxoon turam ma xam kan la.
Kër Massar la dëkk.
Kër Massar Mbooloo. Xam nga Kër Massar am na écurie Kër Massar Mbooloo, am na écurie jëf soog a nekk.
Si.
Yaa ngi may dégg, mais boo ne Kër Massar rek day xaw a jaxasoo sama xel quand même, parce que mbër yu bëri nañ fa.
Dëgg la, parce que moom kooku moom xaw ma ko.
Mais daal bëre nga fa sa premier combat.
Bëri naa sama premier.
Nu mu demee?
Waaw, combat bu neex sax.
Combat bu neex.
Bu neex trop.
D'accord.
Combat boo xamante ne nii, combat bu neexoon la si man daal. Maanaam mbégte la woon quoi. Mais sunu borom daa dogal ma ñàkk ko.
Da nga ñàkk combat bi.
Waaw, li ma ko ñàkk ci ay défaut la.
Ay détails.
Ay détails.
Détails yu ndaw.
Waaw, damaa ñëw topp sama public, topp sama mbooloo.
D'accord. Spectacle.
Spectacle bi moom.
Ak public bi.
Waaw.
Fecc fecc mi def ambiance. Dugg ci géew bi yóbbaale ambiance ci biir géew bi.
Noonu la demee nag.
Ok, bari na fi boo yoo xam ne loolu moo leen di xañ seen premier combat.
Waaw.
Bala ñuy comprendre rek dañuy dem ñàkk. Bu ñu fa jógee xam ne ndeke public bi à part, biir géew à part.
Noonu la demee.
Biir géew da ngay concentré wu sa combat ba bëree daan ba pare soog a dem lijjanti public bi.
Loolu mooy yoon sax.
Mais su boobu loolu moo la xañ.
Loolu moo ma xañ.
Da nga spectacle lu ëpp.
Lu bari doole kay.
Nga dem juum daanu.
Dem juum daanu.
Waaw, léegi boobu ak léegi bëri waatu.
Boobu léegi bëri amoon naa fi ñaari combat yu yàqu.
Ok.
Parce que taxawee corona moo dugg si.
Joxaat nañ la combat mu yàqu.
Combat mu yàqu parce que joxaat nañ ma combat.
Instant bi joxaat nañ la combat.
Waaw.
Yaa kan?
Maay bëree bàyyi Zos. Bu kër Mbay Fall. Bu kër Fass Mbao, Fass Mbao.
Zos bu Fass Mbao.
Waaw.
Zos man, Zos bu Fass Mbao mooy ban écurie la nekk?
Xaw ma na ba écurie la nekk quoi.
Mais
nee na am na benn combat ñàkk, beneen bi nii, deuxième bi nii.
Mais gis nga ko.
Gisante nañ.
Ci ban date ngeen war a bëre?
Le 27 avril.
Le 27 avril.
Le 20, non, non, passé nañu avril. Le 27 juin.
Waaw, le Waaw.
Le 27 juin. Instant bi ñoo ngi mois de mai.
Waaw.
Kon am nga un mois de préparation.
Waaw.
Ah booy bii de, xam naa ne boo ko ñàkkee, gars yi dañ la war a sifaay nag. Am nga un mois de préparation.
Non, am na yeneen yu war a tegu suñu kanam sax.
Non, kon instant bi moom préparation bi war na mën a jaar yoon.
War na mën a
Parce que des fois booy yi nga dem ñu ne la grand bi, combat bi ci une semaine lañ ma ko jox.
Parce que Instant yi am na combat yu war a gën a taxaw sax ko boobu noonu.
Préparation bi demeewul noonu. Yeneen.
Boobu bu xëyee gën a xëcc gën a buñ amee yu gën a jege dañ koy bëre. Parce que ñooy xale lañ quoi.
Ce qui veut dire ren da nga pare pour bëre bëre waat.
Pare pour bëre bërewaat.
Ah, wax dëgg Yàlla, ay bëre benn combat par saison di xam naa ne yóbbu leen fenn.
Loolu yóbbu ñu fenn.
Yóbbu leen fenn, xale bu ndaw.
Dañu war a mën a.
War a bëre chaque mois nga bëre, chaque mois nga bëre, ngay toog bëre un an, toogaat ba at bi dellu si waat nga soog a bëre waat.
Waaw, loolu nag moo tax kenn duñu xam.
Ah, c'est ça le problème.
Ñun foo ñuy bëre quoi, ñun ñu ñuy xam. Parce que ñu war a waree suñu bopp si làmb.
Pour man bëree goo.
Bokk ci làmb.
Da ngeen bokk ci làmb.
Waaw, te liñ waaw suñu wàll si làmb dañ koy jël de.
Ah, li seen wàll ci làmb ji dañ koy jëli.
Dañ koy jël.
Lan mooy seen wàll ci làmb?
Fi gars yi àgg.
Ok.
Foofu lañ bëgg te incha Allah xam nga.
Foofu ngeen teg seen bët.
Dinaan li raam si nag bi la jëm. Waaw, noonu la demee nag.
Fi gars yi toll fa ngeen jëm.
Fa lañ jëm.
Xam nga nag boo yéen da ngeen a waane, yéen seen morom yi, seen classe gi da ngeen a waane quoi, nekk ay xale yu ndaw mais gëm seen bopp de telle sorte que booy boo ci gis dal naan grand bi ci kaw lañ jëm.
Waaw.
Léegi loolu lan la, maanaam loolu fan ngeen koy rootee?
Waaw.
Gëm-gëm boobu fu muy jógee?
Gëm-gëm boobu naan sunu borom moom gën loo bëgg da ci ànd ak yow. Mais loo bëggul moom du ci ànd ak yow.
Loo gëm ne ci.
Wala Waaw, te dañ koo gëm, xam nga, booleel ñu ci dara ak saa su ne, xam nga, ñu siy conseil, ñu ci may doole, ñuy dégg wax ju ne.
nangu cee sonn.
Wax jooju dañuy yokk fula.
Ok, wax jooju moo lay yokk fula.
Yokk fula, waaw.
Maanaam yenn baat yi ngay dégg.
Waaw.
Maanaam booy bi matul mbër.
Waaw.
Wala moom booy bi fu mu jëm, booy bi du am dara, genre yooyu. Da ngay dégg genre yooyu.
Waaw.
Da ngay dégg loolu.
Dañ koy dégg quoi, dañ koy dégg mais duñu def dara parce que la ma tax duñu def dara. Parce que nit ki defe naa booy am na loo xam ne boo ko dul dégg, doo mën a xam, foo ngay dégg mën a xam. Loolu moo ñuy defar nag.
Foog ngay gis toujours ñu la xeeb.
Voilà.
Pour nga gën a yokku, maanaam pour mu yokku la jom. Loo daan def benn nga yokku ko.
Voilà.
Mais instant bi préparation combat bi war na mën a jaar yoon.
Jaar na yoon sax.
Jaar na yoon.
Jaar yoon.
Kon instant bi nii ku la waxoon semaine prochaine pare nga pour bëri ci.
Yàgg na.
Ma ñëw deuxième.